La bokk rek. Kounkandé mi ne dafay xar géej gi.
Jàll gore ma xar géej.
Niass di wax ni kii di Ousmane Sonko ak Kounkandé ñoo yem. Kon duñ def lu du déglu ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass, lan moo tax mu wax loolu di yemale Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Kounkandé damay xar géej gi. Kon abonné te like vidéo bi bu baax a baax, ñu ñëwaat.
Ci discours Kounkandé la bokk rek. Kounkandé mi ne dafay xar géej gi.
Ah.
Waaw, loolu rek ñoom dañu ne dañuy xar géej gi. Mais mënuñoo xar kaas. Loolu mënta nekk. Xar géej gi, bala ngaa xar géej gi ma jox la potu ndaa rek, benn baignoire, ne la xaral ndox mi ci baignoire bi. Xam nga moom mënta xar ndox mi ci kaas bi, waaye mënoo xar ndox mi ci géej gi. Waaye sëñ bi, soxna si, liñ doon diggee yëpp égal Kounkandé, doxalin ni Kounkandé doon wax ak waa parti Pastef li ñu benn la.
Lan ngay déggee ci bu ne?
Mooy liñ doon wax, xam ne loolu ñu doon wax, xam ne non, loolu ñu doon wax, xam nañ ni mënuñ ko, buñ ko mënoon def nañ ko. Dégg nga, mais sénégalais moo gëmul lu ordinaire, lu normal. Sénégalais extraordinaire la gëm. Avion bi la fii nekk di nga Sénégal, dama koy tënk ci benn affaire, mooy taalibe yi ulcère. Doo xam nga ulcère mooy góom mu mbàq day wér. Ñooy ñaanloo sëriñ bu cancer, te cancer du wér. Sénégal loolu fi ne. Maanaam ñii jooy li ñuy jooy, këñ yaakaar jàpp ne moo leen ca mën a jëlee, moom moo leen gën a jàq. Dégg nga, état affaire bi daal li mel mooy mi nga jël chauffeur cag-cag rek jox ko camion, ñu ne la volant bi rek dawalal, waaye ci bala nga koo démarré. Foofu la affaire bi ne. Sénégal dafa soxla expérience. Li nga affaire bi ñuy wax ni ci Arabie Saoudite.
Waaw.
Bu doon sama jamono la, ci saasi laay téléphoné, ñu yónnee ma avion, ma dugg dem réglé la may, du ma fa fanaan, réglé la may réglé, ñëwaat toog ne c'est réglé. Mais ñun loolu xam nañ ko, xam nañ ñun nit ñi xam nañ.
D'accord.
Waaw, waaye ñi ñu amul expérience, c'est pas parce que da nga leen jox grade ministre wala nangam nangam que ñu mën dara. Yëf yi nekkul foofu, yëf yi nekkul ci oto bi, ci dawalin wi la. Ki ko dawal dóor ko ci garab gi yem fa mook oto bi, du ci oto bi, ndax oto bi mu génn ndool dem na yoonam. Affaire yi dañuy jël oto di ko dóor ci ay guy ak i bente yi, oto bi di fa ne, passage yi yem fa. Loolu mooy problème bi. Loolu nañ ko limiter, nañ limiter les kii quoi, les dégâts. Il y a beaucoup de dégâts.
D'accord.
Dégâts de l'inexpérience, de l'inexpérience. Waaw, loolu parce que xam nga expérience da ngay gis nit ki am aawo, am par exemple ñeenteel, xëy na seen différence d'âge mën na dem ba 30 ans, mais aawo bi daf koy xool rek, mu xam li mu soxla, mu dem jël indil ko lii la laala nangam. Kële nag dafay nekk di xuloog moom ba ñuy xeex ba dóorante am ci, parce que déggoo amagul, expérience amagul. Et puis loolu la, c'est-à-dire que réew mi togg gi, póot meeg paase meeg yëf yi, jeeg jee ko yor. Léegi nag ñu ne léegi nag ko ay njegemaa yor yoo xam ne mosuñu sëy.
Mais lu koy firndeel l'inexpérience bi ngay wax noonu, soo koy xool, jàngat leen bi ñu ñëwee ba léegi la.
Gouvernement bi amu ci kenn koo xam ne mos naa nekk chef de service. Commencé ko ci président de la République, ñëw ci premier, jàll ba ci secrétaire d'État bi, dara. Mosuñoo xam ni ñuy defee affaire bi. Xam nga dama la ko.
Déet, wax ji mooy est-ce que loolu feeñ na ci ñoom ni ñuy gérer ci seen doxalin?
Évidemment.
Bu dee feeñ na, wax ñu, laalal ñu ñaar ba ñett, jox ñu ay exemple yuy firndeel ni lii kat li muy wane mooy expérience, jaaruñu ci
Waaye xale yi nga xam ne ñoo doon wër di taal oto yeeg di sànni xeer yeeg di baare, ba tey ñu ngi ci naaj wi, ñu ngi ñëw romboo leen ci naaj wi. Pont boo dem ñu ngi ci naaj wi toog, ndeysaan, toog si amu ci benn xale bu ñuy baale 3000.
Waaye chef bi ñii 4 weer rek wala juróom sax matagul sax juróom bi ñu nekkee ci bopp réew mi.
Déet déet, waaye ñoom dañoo waxoon ne amul état de grâce, ñun bu ñu yegsee rek dañuy laal rek mu dox.
Ah, ndax noonu lañ ko waxee woon?
Ah kay, donc kay enregistrement yaa ngi fi.
Waaye buñ ko waxee, ndax dégg-dégg bi gënta sori loolu, ndaxte ñëpp xam nañ ni réew mu ne su ko defar ci benn fan, ndaxte 1960 ba fii ñu toll nii, ku nekk boo ñëwee da ngay bay sa waar, soo paree dem bàyyi keneen mu ñëw.
Non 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 non, xam nga gatsa gatsa moom soxlawul jàng pour xam lu mu tekki. Waaw, li ñu doon wax langage vernaculaire la, ñëpp ko xam, dégg ko. Waaw, il faut que ñu seet ñenn ñoo am expérience te set, ñu dugal leen, ñooñu leen nii nii rek la mu dem, jeex na.
Ñu ànd ak ñoom.
Waaw.
Ku ci mel ni yow tey buñ la woowoon di nga leen gunge?
Camion gunge la déet Non, man mag laa, man passé naa retraite di dem di dem. Ndax maa ngi ci 78 ans. Xam nga kon man utuma loolu.
Waaye am nga ñoo leen mën a wax recommandé ñu mën leen a woo.
Waaw, peut-être que buñ ma seetoon ne man nii loo ci xam, danaa ne defe leen ko nii rek mu jàll, mais nekkatuma nag foo xam ne damay xëyal nit di ko gontal. Loolu moom dootuma ko def moom, loolu moom samay dooma ci toll ak samay sët.
Ginnaaw bu ñu dégloo Ahmed Khalifa Niass li mu wax ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, xam nga ni waa Pastef duñ si d'accord ku yemale Kounkandé ak Ousmane Sonko, loolu nekk na lu doy waar, ndax Kounkandé mos xam nga ne ak Sonko nga koy yemale, loolu garaaw na trop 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 trop. Mais Ahmed Khalifa Niass nag dañ koy comprendre parce que ñoom seeni bagage daa commencé yàqu comme ni fi newoon, nga xam ni inte ñu woo leen pale am luñ leen jox, mooy loolu bu ñu soxlaa xaalis daal di yuuxu. Xam nga temps yi moom affaire yi dafa changé. Ku gis nguur gi ni muy doxee xam ne du bokk ak nguur yi fi daan jaar, nga xamante ne nii dañ daan jël saaru Ahmed Khalifa Niass yi teg leen ci kaw ñi nga xamante ne nii mooy ñu yorul dara, ñu yor di gën di yor. Dafa mel ni dafiy bëgg a jóge, dafa mel daal seen intérêt day bëgg a yàqu. Moo tax fi ñu toll nii nekk na loo xamante ne nii lu ne dinañ ko wax. Dem na ba naan sax moom buñ ko woowee mu xelal leen lan la xelal état bi fi nekk, ndax war na leen a mën a xelal wala am na lum leen di xelalee. Man loolu dina ma jaaxal trop. Ahmed Khalifa Niass daal génnati na ci fa nga xamante ne nii kenn yaakaar fi woon, mais Ahmed moom kenn ku ne xam na ko, moom maître El Hadj Diouf soreewuñ. Heure boo gisee dégg leen rek da ngay ree ba sonn, parce que ñoom lu ne la ñuy wax, lu nekk seen xel rek la ñuy wax, duñu xalaat. Bul fàtte mukk ni ñoom ñoo fi doon wax ay gëmmal dóor rek, bul peeg xoolal ak di jaxase ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey jii nag xam nañ ni lépp mi ngi ci loxoy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak président di ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moo tax instant yi moom lu ne di nga ko dégg te sax yuuxooguñ, ci kanam tuuti nga ciy gën a xam bis bu ñu demee ba ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko ak président di Bassirou Diomaye Faye raxas nañ li ñu war a raxas lépp ba écarté yi ñu war a écarté ba nga xam ne fenn dootut seen contrôler lépp loo xam dañ ko war a contrôler. Di nga déggati yeneen yuuxu yu gën a garaaw yi, parce que temps yi moom façon cuq bu ne ñu ngi koy def ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais gis nañ ni kat kii di nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko yàgg na leen a wax ni kat moom du ragal te li mu bëgg dinañ ko def incha allah. Kon nañ am confiance si moom, xam ni moom li mu bëgg moom Sénégalais yi dinañ si jaar, wala boog dina bëri ñoo xam dinañ rek seen ndigg. Affaire yi ku yaakaaroo ne rek kii di Bassirou Diomaye Faye tey toog, président Ousmane Sonko nekk fii di raay raayal nit, parce que affaire yi moom pour nga defar ko faaw am ñu mer, ndax ñëpp mënu ñoo bokkandoo kontaan. Moo tax fi ñu toll nii affaire yi faaw mu metti, jubbantiku moom du te yomb, jubbanti rek faaw mu metti bu baax a baax a baax. Moo tax fi ñu toll nii ku mel ni Ahmed Khalifa Niass di jéem wuti aalu lu ne ñu koy wax, fi ñu toll nii dem bay tëkkale président Ousmane Sonko premier ministre, di wax ni moo Kounkandé damay xar géej gi di yemale ñoom ñaar. Affaire bu doy waar, ndax ki nga xamante ne nii nag moo di Kounkandé moom mënut a yem ak ki nga xam ni moo di président Ousmane Sonko, rawatina di suñu premier ministre. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen xamal ni seen bi mooy seen lépp loo xam ne wàllu actualité la, politique, lépp dinañ ko fi waxtaan.